Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu bi simila leen ci xabaar yi. Xibaar yi, li ci gën a fës ba tey di grève transporteurs yi. Ndaje gi ñu waroon a amal tey ak autorités yi mujjuta am. Ministre du Travail la ñu waroon a dajel. Grève bi nag di wéy ak i njeexitalam ci koom-koomi réew mi ak it ci ni nekkinu askan wi. Meeru Diourbel jaaxle tax muy sàkku ci autorités yi ñu ut saafara ci grève bi, ndax métti na trop ci askan wi. Alxamesu tey ji journée noire la ca université Cheikh Anta Diop ab Ndakaaru. Étudiant yaa ko décrété ngir fàttaliku te ñaanal seen naataango Abdoulaye Ba, 2 weer gannaaw ba mu faatoo ca manifester ya woon ca campus ba. Tey ci ngoon ñu ne daañu amal marche pacifique mu yemook nag njabootu Abdoulaye Ba di sàkku ba tey yoon def liggéeyam. Ba tey ci xibaar yi, daañu dellu si at ci conférence de presse bi Patrice Motsepe, njiital CAF, doon amal fii ci Ndakaaru démb. Nee na noppi na ngir collaborer ci enquête bu ñu mënti ubbi jëm ci leeral tuumay ger gi ñuy ruumandaat ñeel jury d'appelu kuréel gi mu jiite di CAF. Tàggat yaram daan ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Waxtaan gi ci njeexitalu xibaar yi nar a jëm rek ci grève yi yenn ci transporteurs yi, rawatina pexe wala boog saafara yi ñu war a teg ngir jox transport gëddam. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ndaje gi nga xamante ni nag ministre du Travail Olivier Boucal ak fédération syndicat transport routier yu Sénégal waroon nañu ko amal niki tey jii, dañu ko mujj dàq. Bu ñu sukkandikoo si suñuy xibaar, ministre du Travail ak naataangoom bi ñu dagleel wàllum transport, premier ministre moo xëy woolu leen ci réunion jëm ci crise bi nga xamante ni secteur transport nekkee na ko fan yi yëpp. Transporteurs yi ba tey ci fàttali ñu ngi observé grève boo nga xamante ni fi mu ne nii mot na 10 fan te ñu koy wéyal ba léegi. Grève bi nag ami ay njeexital ca Jurbel, rawatina koom-koomi dëkk ba dafa nërmeelu. Loolaa jaaxal maire ba ca boppam, tax mu yëkkati kàddu sàkku ci autorités yi ñu def seen kéem kattan ba lijjanti grève bi li. Babacar Diouf.
Te grève bii ni ñu si duggee, fekk amuñu ay points yu ñu may, bu soobee Yàlla dañuy gaara ci yoon, parce que nit koo xam ne laaju la salaire, laaju la dara, liggéeyam ni muy liggéeyam moo yàqu. Li ko yàq ñun ñëpp ñu xam ko. Mu ne la yow yaay sama kilifa, kaay wax ak lii nga xam ni si laay liggéey te mu kaay defaral ma ko. Mais kooku boo doonee nit da ngay war a ñëw defaral ko.
Kàdduy Nderibe yi wone ne chauffeur yi day pare guñu génn ci seen grève bi tànk amuñu lu ñu bëgg. Malick Fall, maire Diourbel, di ñaan ñaari pàcc yépp ku ci ne toog ak moromam waxtaan ndax saafara mën a am.
Ñu ngi wax gouvernement bi, di wax le président de la République ak son premier ministre, ñii ñun ñii sa njaboot la ñu bokk. Man de la may wax laay wax ñëpp, képp ku jiite réew da ngay yërëm sa askan. Kon di ñaan gouvernement bi mu oote transporteurs yi, ñu taj waxtaan ndax mbir mi war a mën a gaaw a saafara.
Mu di situation boo xam ne ni nag maire Diourbel nee na day am na njeexital bu bon a bon ci koom gi.
Léegi rek la may étudiant wax ne day war a dem Thiès ak ñu war a def ay examen ba pare. Ñaareel bi aussi, xaalis bu mairie bi daan war a am ci garage bépp du ko am, te Njaareem amul géej, usine bi doxatul, amul aéroport. Njaareem gare routière la am ak marché.
Visite maire Diourbel ci gare routière bu Njaareem tax na chauffeur yi day xaw a woyof tuuti.
Di wax ne monsieur le maire, ñun day sant nañ la bu baax, gërëm nañ la, parce que lii mooy wax ne Njaareem benn la, lii mooy wax ne Njaareem ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, parce que kat lii métti na, mais tey bi ngeen ñëwee lépp oyof na toy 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 sunu kaw tey.
Balaa solution di feeñ ci problème chauffeur yi nag, mën nañoo gis ne ci gare routière yi nekk ci diwaanu Njaareem yépp di dara doxatu fa. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, jërëjëf. Daanaka région yi gën a sonn ci grève transporteur yi, ndax bu dee Dakar moom taxi yaa ngi daw, transport de masse yi ñu ngi noonu, naka noonu ñu ngi daw. Taximaan yi moom nee nañu bokkuñu ci grève bi, concerné wu leen, te tamit amul benn njeexital ca la ñu daan am. Li ñuy mettit lu kay mooy taxi VTC yi nga xamante ni xañ lañu leen jàmm, tax mënatuñu liggéey lu ñu xam. Reportage Ibrahima Ndiaye.
Jamono bi nga xamante ne ni fédération des transporteurs mi ngi wéyal grève bi, taximan yi ñi ngi continuer daw ci mbedd Ndakaaru yi te bokkuñu ci boobee mot d'ordre. Aliou Faye du ñu xamal ni moomee sentirul benn yoon njeexitalu boobu lay grève te mi ngi wéyal activité am.
Day daanaka na melan rek la mel nag. Waaw, client yi moom dëkk bi dina melan dong la mel. Maa la wax lii, amul ay changement ak yooyu moom. Man maa ngi nii fii ne nii élève bii da nga laa yóbbu xëyaguma sax. Waaw, non, na ma daan demee rek. Dëkk bi amul client, amul dara. Waaw, amul client. Man moom gërëwu ma wax dëgg Yàlla. Man moom liggéey gërëwu ma wax dëgg Yàlla.
Lu ñu mel lañu nemmeeku ci chauffeur bi di Cheikh Ndiaye, duñu xamal moom mi la tënkuwul ci boobee grève, waaye activité am xaw naa sooxe.
Grève bi moom taximan yi fii Dakar fii bokkuñu ci grève.
Yéen a ngi continuer liggéey normal.
Waaw, ñoo ngi continuer di liggéey normal, mais clients yi comme ni mu yeb rek noonu lay demee, ndax buñ parce que transport yi ñu indi clients yi ñuy yeb ñun, ndax oto transport la ñu yor te oto yi ñuy dawal nii parce que clients yi yeb ci àll bi ñuy jógee di ñëw di jël taxi di dugg ci biir dëkk. Moo tax clients yi léegi parce que comme foo gën a wàññeeku mais gënul yokk, maanaam ni mu doon ñëwee léegi dafa gën a néew du muy doxee léegi côté bu ne nag, ndax buñ clients yi ñëwut ñun duñu mën a am xaalis, duñu mën a gis dem xaalis bi du mën a fonctionner comme ça normal, ndax clients yi ñun ñooy tax bu ñu amul client duñu mën a kii, duñu mën a am xaalis daal.
Waaye ñeneen jàpp ni ay jafe-jafe am na. Cheikh Seck di joxoñ baaraamu tuuma taxi VTC yi nga xamante ne nii ñooy seen concurrent, loolee di yàq seen liggéey bu ñu sukkandikoo ci ñoom.
Grève bi du am, mais nag dañoo am lu ñu naqari, xañ na kay dañoo amul doole saafara ko rek, parce que ñun taxi yi boo xoolee tey jii ñun yàggoo yi moo yàq suñu liggéey. Bu sañoon mu jógee fi tey tey tey, parce que jaarul yoon quoi. Concurrence la boo xamante ne bii jaarul yoon.
Grève bi di continuer di wéy, concurrence bi di gën a tar ci diggante taxi yi ak VTC yi, maanaam chauffeur yi jëfandikoo application yi. Yile chauffeur ñi ngi daldi wéyal seeni activité comme ni mu waree ci kaw tali bi.
7 simili gannaaw benn waxtu, xuus ci xibaar yi. Alxemesu tey ji journée noire la ca université Cheikh Anta Diop ab Ndakaaru. Étudiant yaa ko décrété ngir rek fàttaliku te ñaanal kenn ci ñoom di seen natango Abdoulaye Ba. 2 weer gannaaw ba mu faatoo ca manifester ya woon ca campus ba, dafa tëbee woon quatrième étage ngir rëcc ci xal yi nga xamante ne amoon na fa ci bi ñuy manifester. Tey ci ngoon nag étudiants yi ñu ne daañu amal marche pacifique mu yemook njabootu Abdoulaye Ba di sàkku ba tey ci yoon mu def liggéeyam ci mbir mi. Mamadou Julde Ba nijaay la ci Abdoulaye Ba mi ñàkk bakkanam. Ñu teewlu ko ci téléphone beeg Alaaji Njoogu Jéen.
Ba léegi autorité judiciaire yi mënuñu jox rapport d'autopsie bi, ba léegi jotuñu ko. Ñaanoon nañu même délégation gouvernementale ñu ñëwoon pour jaale ji, ñaanoon nañu leen pour ñu jàppale ñu pour ñu mun a jot kii bi, mais ba léegi jotuñu dara ci ñoom.
Depuis boobu ba léegi, 2 weer ci tey, est-ce que am ngeen ay xibaar ñeel procédure judiciaire bi, enquête bi, est-ce que mi ngi avancé am déet?
Benn xibaar amuñu ko, benn xibaar amuñu ko. Bi ñu doon jógee ci police bi, dañu waxoon ne dañuy delluwaate ci ñun, dañuy delluwaate ci ñun pour ñu wax ñu fu ñu tolloo, mais ba léegi jotuñu dara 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 ba léegi. Ñu ngi leen di ñaan nañu jàppale. Nangu nañu Abdoulaye gaañu na, ndogal Yàlla la, mais ndogal Yàlla bi dafa am fi mu ko jaarale, fi mu ko jaarale. Kon que justice Sénégal moo yore mbir mi, ñu ngi leen di ñaan au moins pour ñu wax ñu Abdoulaye naka la faatee. Bu ñu amee loolu au moins mun nañu jàpp, mais ba léegi ñu ngi ci deuil bi, mënuñu génn ci deuil bi. Yaay Abdoulaye ba tey saay boo ko gisee mënoo ko wax ñaari baat sax, boo ko waxee ñaari baat sax mu nekk di jooy. Métti na trop, dëgg dëgg métti na trop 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 trop. Ñu ngi leen di ñaan, ñu ngi leen di ñaan kon que ñoom yor nañu dossier bi, xam nañu fu ñu tolloo, au moins ñu gën a soulager famille bi. Soulager famille bi mooy au moins ñu wax ñu fan la ñu tolloo, lan la ñu gis, parce que au moins am nañu àq boobu, am nañu, war nañu delloo loolu au moins.
Bu tàkkusaan jotee, maanaam 17h30, ci la ñuy amal cérémonie d'hommage étudiant boobu ñàkk bakkanam di Abdoulaye Ba ci kanamu centre des œuvres universitaires bu Dakar mu di COUD. 7 simili gannaaw benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tey jii la ñu doon def rentrée solennelle conférence stage au barreau bu Sénégal. Événement bu mag la ci njiital président de la République Bassirou Diomaye Faye ak garde des Sceaux, ministre de la Justice Yacine Fall. Am na ay colloque yoo nga xamante ni daañu ko def ci recouvrement ak kit ay arbitrage, mu méngoog thème bi ñu jël ci atum ren jile, mu di colloque sur les procédures de recouvrement, voie d'exécution ak arbitrage international. Loolee lañ cay waxtaanee. Njiitu réew moomu daanaka ñu ngi koy xaarandi ca Kolda diggante 12 jàpp 14 ci weeru avril. Daf fay dem ngir tournée économique. Askan wa nag ñu ne bu yegsee daal, moom président Bassirou Diomaye Faye daañu ko dalal ak seeni doléance. Bokk na ca Ñu fexe yeggali liggéey ba ñu sumb ca université bu Kolda, naka noonu it aéroport ba. Te tamit ne ñu bëgg nañu ay yoon yu baax ci département yi di Kolda ak it Médina Yoro Foulah. Bu dee soxna ya moom, nee nañu dañoo bëgg état bi gunge leen, jox leen ay financement, su ko defee ñu gën a mën a ñoŋal seeni activité. Abdoulaye Diallo.
Ñu ngi koy annoncé ngir ab visite bu nar a am di 12 au 14 avril bi ñu dëgmal. Njiitu réew mi la askanu Fuladu di xaar ngir tertu ko, waaye fàttewuñu zappé bi ñu zappé woon diwaanu Kolda ca bu njiitu réew mi doon visité yeneen diwaan yu ci bët saalum réew mi ci weer yi weesu.
Dama gis ne Kolda considéré wuñ ko ci gouvernement, amul benn considération. Président bi ñëw na Sédhiou, bi ñëw na Ziguinchor, ñëw na Tamba, mu bàyyi Kolda. Pourquoi tey mu ne day ñëw Kolda? Vraiment lii rafetul. Kolda fait partie du Sénégal. Sédhiou, Kolda moo nekkoon seen kii capitale régionale bi. Bu ñëwee fii nii le 12, waa Kolda moo ko war a woon ne vraiment ñun kontaanuñu.
Te soo gisee mu ñëw fii, xam naa affaire de tournée économique la, te tournée économique, c'est pour inaugurer liggéey yi. Te nit sooy inaugurer aussi dafay fekk nga def. Ñoom jiite nañu 2 at, mais defaguñu benn pose pierre. Comprendre ñu nu lu tax loolu demee nii.
Ñu ngi koy xaar ak ay doléances yu bare.
Nguur continuité la, te ba léegi ñun am na ay travaux yu fi commencé woon, ba léegi dafa arrêté, mooy université bi, aéroport bi ak yoon Jula Colombe bi.
Kolda, projet yi doxul, chantier yi sont là, chantier université, aéroport bi, dara doxul Kolda. Kolda amul ministre, amul dara.
Jigéen yi tamit ñooy xaar ci njiitu réew mi ndax mu àddu ci yenn ci seeni ay jafe-jafe.
Président bi daal dañ koy tertu boo xam ne ñëpp dinañ ci kontaan, waaye bu ñëwee aussi dinañ fi fekk ak suñuy tolof tolof. Xam ngeen ne temps yi rek dégg ngeen suñu dex bi, nit ñi dañ cee toog nekk ci li leen neex daanaka, te xam nañ ne ci biir dex bi lañ toog. Boobu d'abord président daf kaa war a régler. Jaaraat ci encore ñu am suñuy xale, mooy suñuy jeune, le problème d'emploi. Ñoom suñu xale yi fii chômage kese moo fi ne, parce que Jakarta kese moo fiy daw. Te waxatuma nag jigéen ñi, ñun ñoo ngi fi di xaar suñuy promotion, mais di xaar aussi autonomisation de la femme.
Depuis bi ñu annoncé ne njiitu réew mi daf fi war a ñëw, loolu doon xew-xew bi ñuy waxtaane fu ne ci place publique yi fii ci Kolda. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Quartier Ndorong bu Kaolack, poto poto ndox mu bon moo leen di bëgg a rey. Ndox ma di balle fu nekk di xesew xun. Ñu ne nag dañoo tiit ci seen wér gu yaram, tax ñuy sàkku ndimbal ci mairie ba mu jàppale leen ca, ndax ci jamono ji sonn nañu. Fatou Mbow.
Ci kanamu magasin yi, atelier menuisier, école ak ay kër, ay ndox yu salte yu dem ba verte di génnee xet bu bon. Mbir bu ni mel na te kenn mënu koo dundee, bu ñu sukkandikoo ci kàddu Pape Kali Badiane di fréquenté bërëb bu ni mel la.
Dafa am ndox mu sal koñ bi, xet bu bon lay indi. Waaw, léegi nag dem nañ daal ba ñun mënatuñ noyyi fii quoi. Vraiment dañuy toog suñ buntu place yi, mais duñ mën a noyyi.
Li ko waral ab fosse septique boo xamante daal dinay yàqu, jóge ci garage bu Koutal fare ci stade régional bi, te li mu mën a yàq daal dinay bëri loolu ci gis-gis. Di kàddu yi Grand Lay di ab mécanicien ay tournevis ci loxoom. Waajur bi nag di sàkku li di ndimbal.
Ndox mi mu ngi jógee si côté garage Koutal bi du ñëw magasin yu bees nekk foofu, mais ndox mi sonal nañu trop parce que guddi ba guddi lay bal, bu ñëwee wal si quartier bi yëpp, te ndox mi day toj njàpp, baaxul, du ndox mu sell, eau usée la quoi. Ñu bëgg nañu dimbale si trop.
Modou di ab mécanicien bu ndaw di firndeel mbir mu ni mel, moom mi nag di am tiitaange lool ci seen wàllu wér-gu-yaram, ndax dëkkee xet bu bon bi, naka noonu tamit ak poussière bi daal dina jur ay jàngoro yu bare, tax ba muy sàkku ci autorité locale yi, rawatina ak kii di ONAS.
Waaw, ndox mi foog ñu dimbale ñu si, parce que ndox mi li si gën a dangereux mooy su xasee ba wow, oto yi suñ si jaaree, poussière bi soo koy nooy sax da ngay xam li ngay nooyi baaxul. Loolu rek war a moo tax ñu dimbale ñu si. Lii warul nekk loo xam ne li ñu war a wàññi, dañ ko war a toppatoo mu jóge fi fat fat. Dafay ñëw ba fees fii del. Des fois da ngay am problème sax pour teg fii sa boole añ pour mun a coob, ndax xet bi ni muy ñëwee sa kaw, xam nga loolu tamit baaxul ci santé nit ñi. Waaw, nañu si dimbale daal.
Ngir dugg nag ci quartier bi di Ndangaan jafe na lool ci askan wi, naka noonu tamit usager yi ngir ñu amal seen activité nu mu waree, ndax ndox yu tàkk di génnee xet bu bon nat di tere nelaw askan wi, te ñu lekk lool saa su nekk ci ay jafe-jafe. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, jërëjëf. Bu ñu jógee Kaolack wàcc si ba Fatick, jël Aminata Goudiaby ànd ak moom Foundiougne. Foofu conseil départemental ba mooy sàkku ñu ubbi port ba, waaye it ubbi waale domaine agricole communautaire ba, ndaxte gis nañu ne daal jàmp na ci jamono ji. Su ko defee xale yi mën faa am ab xëy, ndaxte gis nañu ne chômage bi jéggi na dayoo foofu lépp ca Foundiougne. Te boo seetloo sax, chômage boobu bokk na ci li yokk tax ndaw yi di jël gaal yi di dem biti réew. Ñu ne nag loolee dafa war a dakk.
Loolu kilifa yu conseil départemental ba xam nañ ko, ba tax na sax ñu doon korkoraan ngir joxe ay financement jox ko ndaw ñi. Am na 33 ci ñoom yu ca jot a am. Aminata Goudiaby.
At yu mujj yi, ay ndaw ñu ci bëri dëkkee ci département bu Foundiougne nag jéem nañu mbëkki, ñu ci bëri ñàkk ci seen bac. Mu doon phénomène boo xam ne nag fi mu ne jaaxal na conseil départemental bu Foundiougne. Moustapha Mbaye moom mooy président bi.
Xale yu góor yi nga xam ne bis bu ne ñu dégg ni gaal sàngam mu nga place sàngam, tant de personnes ci dee, tant de personnes ci egg, mu nekk jàngoro ju nga xamante ne dafa am ci Sénégal, waaye département Foundiougne moo ci ëpp. Département Foundiougne li fiy tëmb ci ndox mi kenn xamul nu mu te ñi ciy jàll ñu tuuti lañ. Loolu nag demandé nañ état pour mu dimbale ñu ci, waaye duñ toog di xaar état.
Chômage bi moom moo waral ndaw yi di jël risque yi ni mel di dem Europe. Moo tax nag ñu jàpp ne pooru Ndaxonga bi buñ ko ubbee ak itam domaine agricole communautaire bu Ñombato, bu activité yi démarré, dana wàññi jaaxlek ndaw ñi nga xam ne fi mu ne seen yaakaar dafa tas. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy kilifa yi dëkk ci département bi nee ñu jéem nañoo def ay jéego ngir ñu jàppale leen ci loolu, waaye ba léegi pexe amagu ci.
Parce que port bi bind nañ lettre lépp, bépp moyen bu nga xamante ne conseil départemental am na ko pour utiliser ko pour port bi ubbeeku def na, waaye nag port bi dafa jiitu conseil départemental parce que ci état la dépendre. Donc état moom moo mën a fexe tey ba port bi ubbeeku. Président Bassirou Diomaye Faye mu gestu Foundiougne, mais surtout suñ port dak bi taa ñëw jàppale ñu ci.
Conseil départemental nag ñoom fi mu ne dañu jóg ngir wàññi chômage bi ci département bu Foundiougne. Moo tax ñu génne lu tolloog daanaka 15 millions financé ko 33 jeunes yoo xam ni dañoo am ay projet. Ñoom nag ne ñu ci secteur yu bëri la ñuy yëngu.
Nekk ay jeunes, kenn ku nekk bénéficié na lu mot 500 000 pour ñu départ. Comme dañoo bindoon projet, dañ leen di jox ñu xool seen investissement, suñ dawalee ñu xool investissement bi nga xam ne présenté woon nañ.
Ci cérémonie bi ñu doon joxe financement yu ni mel nag, ay équipement sportif jébal nañ ko ODCAV bu département bu Foundiougne ak itam école yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci département bi. Aminata Goudiaby, Fatick RFM.
Aminata Goudiaby. Fexe ba secteur élevage gën a ñoŋ, gën a méngook jamono, loolu état bu Sénégal ak Maroc ñu ngi ciy liggéey. Ñaari réew yi dañoo jël dogal daal di boole seen xam-xam, su ko defee ñu gën a dooleel càmm gi fii ci mim réew. Sàmmkat ya dem ya ca maison du Conseil national de l'élevage nag, ñoom la ñu ciblé ngir amal fa phase test ba. Foofu sax am na mesures yu bëri yu nga xamante ne jëm nañu ko, jël nañu ko mu jëm ci gën a moderniser secteuru sàmm gi fii ci Sénégal. Cheikh Anta Diop.
Ay sàmmkat, ay experts yu seen xam-xam màcc ci wàllu filière bi di bétail, ndawal, wàllu der, ñëwoon fii ci Sénégal, dikkoon ci Conseil national des éleveurs du Sénégal bi Ismaïla Sow jiite. Dañoo ñëwoon ginnaaw bi sàmmkat yi jóge woon fii ci réew mi, àndoon waa FAO demoon fële ci Maroc ab mission, weccoon tey xalaat, xool naka la ñu mën a ñëwale càmm gi. Tey jii Marocain yi dikk fii ci Sénégal, kii di Fafa Sow, di directeur des industries animales ci ministère de l'Agriculture et de l'Élevage, ne lii boo gisee ñu def ko dafa fekk ne Maroc dañoo xarañ lool lu jëm ci wàllu càmm gi, ba tax ñu mën cee jokkoo ak yëngu ci wàllu càmm gi ci Sénégal ngir won leen yoon wi.
Expert Maroc yi ñoom ñoo àndaat ak FAO ñu ñëw pour xam ñun luñ bëgg a ñoŋal fii naka la mel, parce que dañ jàpp ne balaa ñuy indi seeni xelaat ak seeni ay xarala, dañ war a gis d'abord xàmmeendoo fan la ñuy attaquer problème bi. Loolu mooy mission bi. Lépp loo xamante ne day jàppale secteur càmm pour que càmm jëm kanam ak industrie bu mu àndal, pour que également xelaat nañ ci naka la mun a joxe ay xëy ndaw ñi.
Ismaïla Sow di président bu Conseil national des éleveurs du Sénégal bokkoon ci mission bi, nee na jële nañ Maroc xam-xam.
Waxtaan ak cadre yi nga xam ne fekk nañ leen, parce que fekk nañ gis ñoom ni ñuy gérer seen abattoir yi, ni ñuy gérer seen marché à bétail, ni ñuy organiser woo aussi ci wàllu alimentation de bétail ak lépp loo xamante ne li defar jur, moo xam jur gu mu muni doon. Loolu nag mu doon lu rëy ci ñun, parce que ñun ñooy acteurs yi nga xam ne nekk nañu sur le terrain.
Délégation bu Maroc bi nag altine ba léegi ñu ngi fii ci réewum Sénégal, daañu waxtaane lépp lu jëm ci wàllu càmm gi, te it nee nañu daañu dooleel bu baax càmmkat yi nekk fii ci réew mi.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Ba tey ci xibaar yi dañuy dellusiwaat nag, laata ñuy dalal xibaar yi biti réew yi, dellusiwaat ci visitu Patrice Motsepe fii ci Sénégal. Moom njiital CAF doon amal démb sax ak conférence de presse gannaaw ba mu dajeek njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ba noppi. Moom nee na daal pare na ngir collaborer ci enquête bu ñu mënti ubbi jëm ci leeral tuumay ger gi ñu ruumandaat jëm ci jury d'appel kuréel gi mu jiite. Secrétaire général démissionnaire bu CAF moom itam daal dina setal boppam ba mu set ni ki démb. Loolu yi lépp ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Ginnaaw gouvernement bi, avocat yu Fédération sénégalaise bu football nee nañu dañuy porter plainte juróomi membre jury d'appel bu CAF, toppee leen ger. Instance bi jiite football bi ci Afrique nee na dina collaborer bu baax ak enquêteurs yi, suñu sukkandikoo ci président bi di Patrice Motsepe.
I welcome any investigation.
Enquête bu mënti ñëw rek, ñun d'accord nañu si, ndax dañoo jàpp ni loolu yoon la. Ba tax na danañ jàpp bépp initiative nga xamante ni day xeex lu ni mel ci biir Confédération africaine de football. Bu fekkente ne ni loolu am na mbirum ger, jàppale ñun sax suñu jëm bopp danañ ko daal di xeex, ndax loolu daf ñu war suñu diggante ak ñañ ko seqal.
If, as I said, any government.
Danañ ci ànd ak bépp structure bi nga xamante ni ñëw nga ngir fexe noo leerale ay fait d'enquête yi nga xamante ni njott nañu ko, ñu koy amal fii nii ci biir Confédération africaine de football.
We will give you all the cooperation. In fact, I encourage you.
Ci coowul CAN 2025 bi, Maroc tegul benn pression Confédération africaine bu football. Ki wax li ni mel mooy ki nekkoon secrétaire général bi di Veron Mosengo.
Peut-être les émotions qui ont pris le dessus. Parce que
Mën na am mbir mi émotion rek lañ ci àndal. Boo seetee ba ci biir, président yi Motsepe ak man mi nekkuñu fi woon. Bu fekkente ne ni amuleen contentement ci boobee décision, mën ngeen koo song. Ñiy wax ni que ni Maroc mooy contrôler CAF, moo ñuy poussé, moo ñuy defloo, moo ñuy dindiloo, loolee wérut te du lu jaar yoon di wax ni que CAF dafa daal di jéng.
Ci ab waxtaan bi mu sekk ak France 24, Suisse congolais bi nee na ni mu démissionné ci poste secrétaire général bu CAF jotewul dara ak coow lu juddu ginnaaw bi CAF kon jëlee dogal daal di fokkati trophée CAN bi ci yoxu Sénégal jokko Maroc.
RFM bitim réew.
Gannaaw ba 21 simili bootoo ci benn waxtu, dañuy yegsi ci xibaar yi ci biti réew, tàmbalee ko ca Gambie, nga xamante ni am na benn procureur spécial bu ñu désigné mu war a topp nag crime yi ñuy tuumal ne dañu ko def ci jamono Yaya Jammeh. Bu ñu sukkandikoo ci RFI, ci benn conférence de presse la ko ministre de la Justice présenté procureur spécial boobule. Moom avocat britannique la. Nomination bi nag mu ngi am 2 at gannaaw ba ñu adopté benn loi bu jëm ci créer benn bureau ngir ñu mun topp crime yooyu ñuy toppee Yaya Jammeh. Umu Kalsum lii ci leeral.
Gouvernement bu Gambie bi jël na ab avocat bu xarañ ngir rek mu daal di jiite bureau spécial bi. Martin Hackett xam màcc affaire de crime contre l'humanité ak wàllum génocide ak lu jëm ci terrorisme. Xam nañ ko fële ci Nations Unies, ci tribunal spécial bu l'ONU ngir Liban ci diggante 2015 jàpp 2021. Itamit liggéeyam jëm ci crime de guerre yi fële ci Kosovo. Ci diirub mandat bu 4 at bi nga xamante ni dañ ko tolloon ci, avocat bi dana wëyal liggéeyam bi jëm ci rek topp lu tollook 70 nit nga xamante ni kii di commission nationale bi moo leen daal di tànn ngir dëgg ak jubale ak rek defaraat. Ñu daal di koy samp ci atum 2022 bi. Le commission day rek wax gouvernement gambien bi ngir rek mu jublu ci lu jëm ci ñaawteef yi nga xamante ne amal nañ ko ci diggante 1994 jàpp 2017 ci régime mu Yaya Jammeh bi, ak rek nit ñi nga xamante ni faat nañ leen ñu toll ci 200 ak lu topp. Ñi ko def nag di ay agent wu état bi, ak viol ak rek xeetu ñaawteef yoo xamante ni def nañ ko ay nit. 2 at nag ginnaaw si, ci avril 2024, assemblée gambienne bi woote na ab texte boo xamante ni day may rek justice bi mu mën a xuus bu baax ci mbir mi. Première loi bi nag créé na ab bureau bu procureur spécial. Ñaareel ba, amal ay jumtukaay yoo xamante ni dana rek gën a jëmmal yoonu justice bi. Ci ab conférence de presse nag, jëwriñ ji yore wàllum yoon xamle ne nag kii di Martin Hackett war na présenté wu at mu jot yokkute yi nga xamante ni amal nañ ko ci mbir mi kii di président gambien bi di Adama Barrow ak Assemblée nationale, CEDEAO ak kii di procureur général.
Umu Kalsum li, jërëjëf. Ci Nigéria, bilan bi amoon, bilan bi gannaaw attaque bi ñu defoon ci réew ma yokku na. Jamono ji nag nee nañu 50 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, bu ñu sukkandikoo ci agence France Presse. Bilan bu njëkk bi nag 20 nit yu ñàkk seen bakkan lañ ca waxoon, waaye yokku na. Attaque boobu nag mu ngi am talaata ci benn dëkk bu ñuy wax Anena, nekk ca Niger. CEDEAO ci élection présidentielle gi ñuy waajal fële ca Bénin yebal na lu toll ci 90 expert ngir ñu superviser scrutin ba. CEDEAO nee na it dina yóbbu benn mission d'observation électorale bu am solo mu jëm ci élection présidentielle gi ñuy amal dimanche foofu la ca Bénin. Campagne électorale bi sax, jàpp leen ne ni ki ëllëg ci àjjuma la ñu koy tëj. Fama Dione.
Mission bi, ki fi nekkoon président bu Ghana, Nana Akufo-Addo, moo ko jiite. Mu egg foofu ca Cotonou. Bi mu egsee nag, commissaire aux affaires politiques, de la paix et de la sécurité bu CEDEAO, représentant résident organisation ba ca Bénin ak ambassadeur Ghana ca Bénin ñoo ko tertu. Nana Akufo-Addo kon muy superviser lépp lu équipe boo xamante ni CEDEAO ñoo ko déployé ca Bénin ni ko organisation bi sàkko. Scrutin bi nag ñeel na lu jege 8 millions ci ay électeurs, ñu séddale leen ci 15 000 ak lu topp ci ay bureau de vote ci Bénin yépp. Scrutin bi nag daanaka ñaari camp lay opposé: Romuald Wadagni nekk ci côté président bi ak Paul Hounkpè nekk ci côté kujje gi. Loole nag mi ngi am jamono joo xamante ni candidat yu bëri dañ leen di disqualifié. Campagne électorale bi aljuma ji lay jeex, 2 fan laataa ñoo voté.
Fama Dione, jërëjëf. Liban daal di décréter benn journée de deuil national gannaaw attaque yi nga xamante ni Israël mu ngi koy def fan yi, te ñu jàpp ne lu toll ci 200 nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Dernier bilan wala boog bilan bu mujj bi nga xamante ni def nañu ko dafa wone ne 203 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci attaque yooyu le. Am na it lu ëpp 1000 nit yu jëlee ay gaañu gaañu ci attaque yi nga xamante ni def nañu ko ni ki démb. 26 simili gannaaw 1 waxtu.
RFM
Sport. Ca tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Jërëjëf Diagne. Dañ koy tàmbaleeg tournoi scolaire bi ñu jagleel xale yi nga xamante ni amaguñu 15 at.
Voilà, jàppal ni tournoi googu la ñu koy amal ca Harare, ca Zimbabwe. Sénégal nag moom moo di vice champion gannaaw boobu mu ñàkkee woon final bi daaw diggante mag Tanzanie. Fi mu toll nii jekk nañu loolu ngir qualifié waat ci nga xam moo di final bi, di compétition googu nga xam te ni dañ ko daal di jagleel moins de 15 ans yi. Ñu ngi ci première période bi seen digg ak Maroc. Sénégal nag moom moo ko mënee gum 3-0. Jàppale nag Sénégal bu fekkente ne ni am na ndam, dina daal di tase équipe bi nga xam te ne ni moo di Ouganda ci wàllu final ni ki ëllëg, ndax Ouganda googule moom moo daal di éliminer équipe bi nga xamante ni moom moo di Bénin gannaaw épreuve de tir au but yi. Pour loolu weesoo, Barthélémy, ñu daal di kon bokk waxtaane kii di mbirum Patrice Motsepe, moom mi nga xamante ni moo di président bu Confédération africaine bu football. Ni ki démb nag mu ngi woon fii nii Ndakaaru ngir fexe kon bokk na mu seqee waxtaan ak autorité sportive yi ak autorité étatique yi. Am na ay kàddu yu bëri nga xam te daal jot na kaa yëkkati jëmale ko ci coow li nga xam te ne moo dox suñu diggante ak CAF ak ñii di waa Maroc gannaaw ba Sénégal jëlee ndam li ci Coupe d'Afrique yi ñu weesu. Waaye ci mujjantal, jury d'appel bu CAF daal di jëlaat ndam li daal jox ko équipe bi nga xam ne moo di Maroc. Coow li bëri ba am na ay supporters Sénégal yi nga xamante ni gannaaw boobu ba tey ña nga foofule ca Maroc, ñu daal di leen kon boog tëj ci kaso yi, ndax nee nañu ay faits de violence. Coow li bëri ba tàmbalee am sax yenn ci ay violence wala boog, j'allais dire, tension diggante Sénégal ak Maroc. Ki nga xam moo di Patrice Motsepe, gannaaw bu mu fa jógee fii nii ci Ndakaaru ni ki tey jii, ma nga woon foofule ca Rabat. Ñu ànd seeg suñu ndaw bu ñu fa yebal di Abdoulaye Cissé.
Gan gi Maroc doon xaar egsi na fii ci Rabat, di président Patrice Motsepe bu Confédération africaine de football. Gannaaw ngan gu mu am foofu ci Sénégal, ñu teeru woon ko, tagal ko, tatagal ko. Fii nag daanaka moins de faste, moins de protocole. Audience am ak waa fédération bi, bi mu génnee la ci rendre compte. Mu wax ni fàttaliwaat ni déception bu rëy la am ci incident yi am ci final bi. Ana incident yi lan la? Ndax côté Sénégal la wala côté Maroc? Duggul ci détail yi. Mu yokk ci Patrice Motsepe ne li mu gën a waxtaanee ak waa Maroc mooy nécessité réforme yu dëgër yu Afrique war a def, te mu ne lu ci jiitu nag bu ñu ko defee mooy di respecter suñuy règle, ndax bu ñu jalgatee règle yoo xam ne ñoo ko tëralal suñu bopp, duñu mës a avancer. Moom Patrice Motsepe nag teeloon a xamle ni li taxoon mu doon def tournée bii diggante Dakar ak Rabat mooy fexe woon ba dara bañ a ñaaw diggante Sénégal ak Maroc. Xëy na du ko jarati sax, ndax wax dëgg xel yi dellusiwaat nañu, te événement internationaux yi am fii ci Maroc daanaka sénégalais yi ñu ngi ciy gis seen bopp te matuñu njàqare. Niki noonu forum bu mag ci wàllu innovation technologique, 20 finaliste yi amoon na ñetti sénégalais yoo xam ne ràññeeku.
Nañu te ci gala bi Marocain yi tàccu nañu leen bu baax, comme na nga xam ne noonu la nekkee woon diggante Sénégal ak Maroc. Li ci des kay léegi mooy 10 supporter ak juróom-ñett yi nga xam ne téye nañu leen te seen atte war a am ci altine ji 13 ci weeru avril. Ñu njort ni xëy na lépp fa la nar a jeexee. Fii ci Rabat, Abdoulaye Cissé doon wax ak yéen pour RFM.
Abdoulaye Cissé, jërëjëf. Doon dellu kon bokk ci visite boobu nga xamante ni Motsepe daal naka amal foofule ca Maroc. Mu mel ni ki kàddu yi daanaka waroowul diggante la mu wax fii ni Ndakaaru démb ak kàddu yi nga xam ne jot na kaa yëkkati ni ki tey foofule ca Maroc. Ñu njort ni nag suñu supporter yooyu li nga xam ne dañ leen tegi loxo, ñu daal di leen bàyyi ñu dellu si fii nii si seeni réew. Bu loolu weesoo, Barthélemy, ñu wéy ba tey di waxtaanee football ak lii di Ligue Europa. Ligue Europa nag ñu ngi toll ci quart de finale aller. Ni ki tey ji ci ngoon si la ñuy daal di kon bokk yeggali seen ñett quart de finale ya desoon. 19h, Bologne di équipe Italie dina tas ak ñii di waa Aston Villa. 19h, FC Porto diggante mag Nottingham Forest lay daal doon, di beneen équipe bu Angleterre. Fribourg di équipe bu Allemagne moom dina daal di tas ak ñii di waa Celta Vigo di équipe bu Espagne. Nag ni ki démb ca bañ koy daal di door, jàppale nit ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa Braga di beneen équipe bu Portugal, seen dëkk Real Betis Séville bu Espagne moo leen fa daal di fekk, mujj match nul ak ñoom, un but partout. Kon boog Barthélemy, lii moo fi gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Wala sax laata ñuy jeexal, ñu weeg Soda Thiam, j'allais dire. Donc xam naa ne yëf yi gudd na, waaye mën nañ ko ci xajal. Soda Thiam mi nga xamante ni jot naa kon bokk seq waxtaan ak ñi nga xamante ni daal ñoo di waa Comité national olympique sportif bu Sénégal, di waa CNOS, daal di fas yéene kon bokk ay jàppale yenn ci ay athlètes ngir ñu daal di waajal ay compétition yi nga xamante ni moo daal di nekk seen kanam. Lu tolloog 300 millions de francs CFA daal leen ko jël, jagleel leen ko. Ñu ànd ak Soda Thiam.
Ab enveloppe 300 millions francs CFA la le Comité national olympique sportif bu Sénégal daal di génnee ngir jébbal ko 20 athlètes yoo xamante ni ñoom ñoo war a dem ci Jeux olympiques Los Angeles 2028 ak Brisbane 2032. Ci athlètes yooyee sax mu am ci ñoo xamante ni ñi ngi waajal itam Jeux olympiques de la jeunesse. Seydina Diagne di secrétaire général bu CNOS di ci àddu.
Los Angeles 2028 nag, 10 athlètes la yoo xam dañ leen tànn. Ñooñu ay athlètes de haut niveau la ñu. Ku ci nekk ci ñoom, fii ak juillet 2028 di nga jot lu tolloo ak 17 millions. Am na ci ñaar ñoo xam ne nag ñoom ay demi bourse la ñu am, 8 millions 600 mille la ñuy am. Yeneen 10 ay xale lañu. Ñooñu nag ñun suñu objectif mooy fii ak 2032 ñu leen di continuer di leen jàppale ba ñoom ñu mën a am qualification bu baax Jeux olympiques yële nga xam ne dafa am à Brisbane. Ñooñu di nga am lu tolloo ak 7 millions.
Président commission athlètes yi di Bala Dieye moom it rafetlu li CNOS teel a génne enveloppe boobule ngir jébbal ko athlètes yi, ndax dina leen amal njëriñ bu baax.
Tey bu Sénégal di dem ay Jeux olympiques, di am ay athlètes yu qualifiés, parce que comité olympique dafa bokk ci préparation xale yi bu baax a baax a baax, di teel a anticiper, di leen jox ay bourses olympiques, xale yi di dem à l'extérieur, ñu leen di intégré ci ay centres de très très haut niveau. Looloo tax ñuy am ay qualifiés. Maintenant du ñu arrêté wu ci loolu yëpp, ñu ngi continuer tamit di ñaax tamit État du Sénégal, lépp luñ ci mënti def pour renforcer encore cette bourse dina baax lool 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 ci athlètes yi, dina baax aussi ci fédération yi. Fédération yi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan pour mettre les athlètes dans de bonnes conditions pour que ñu mën a qualifier aux Jeux olympiques.
Ci loolee nag ñu ci yokk ne il faut que athlètes yi itam xar seen tànk tubéy ci wàccaay gi, ne ku ci amul performance yu baax mën nañoo dindiwaat bourse bi nga xamante ni moom lañ la jagleel. Rax ci dolli itam sport collectif bi daal dina leen di jox ñoom it ab enveloppe 55 millions. Loolee nag ñi ngi ko jébbal équipe nationale bu volleyball. Teg ci it mën na am enveloppe bu gën a takku bu toll ci 100 millions ngir phase finale yi.
Voilà, kon bokk xibaaru tàggat yaram yi buur na. Xanaa rek ñu jéem a wutali waañ wa.
Waaw, acca.
Waa kay, am nañu.
Waxtu añ léegi mu jot wala jot na sax.
Et je t'invite, on prend un petit bol de ceebu jën.
Acca, baax na.
Wala.
Wala mbaxal Saalum.
Mbaxal Saalum.
Boobu day mooy sama plat.
Boobu gën a sawati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Amal jàmm waay.
DSL bi teewar marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 10 supporters yi Sénégal ak juróom-ñett yi ñu tëj ca Maroc, ndekete kaafo leen complot ba tax ñu des fa. L'Observateur moo ko bind. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Officiel CAF yi seen rapport yi ñu def yu garaaw ya ca nekk ba tax jury bu CAF bi sukkandiku ci ba bëgg ata ñàkkal Sénégal. L'Observateur mi ngi ñu koy wax ba di ñu xamal ne la nekk ci rapport ya, jury d'appel bu CAF bi yónnee na ko Fédération Sénégal bu football ngir wax ko fi mu joggi ba tax mu jël décision bi mu jël. Commissaire Max ba di Ahmed Mohamed Megaïd Osem ak coordonnateur Général sécurité bu match ba dib doomu Tunisie bu ñu naan Khaled Lemkacher ñoo sosal Sénégal sos yu ne weng ci seen rapport yi. Maître Patrick Kabou di avocat bi taxaw supporter Sénégal yi ñu tëj ca Maroc, L'Observateur nee nañu déposé na li ñu naan ci wàllu yoon conclusion en nullité, di yemu tënk rëq-rëq yeeg njuumte yi justice bu Maroc def ca dossier ba. Journal bi di L'Observateur teg ci tegal ñu ci xëtamu njëkk photo buy leeral li indi coow li lépp. Ñoo nga gis ca photo ba benn stadier marocain bu nàkk kurpañ bu rëy dóor ci kanamu kenn ci waa 12e gaynde. Moom waa ji di stadier marocain bi, yéenekaay bi nee nañu identifié nañu ko clairement ci procédure bi ne moo sooke coow li, moo cokka sénégalais ba sénégalais ñoom it fay. Journal L'Info di ñu fàttali ci xëtamu njëkk ne njiital CAF di Patrice Motsepe mi ngi woon démb ci réew mi, def na fi 20 waxtu di 20 heures, waaye waxu fi lu ñu mën a dégg. Bañ na ko ba bi ñu koy laaj lu jëm ci 18 supporters Sénégal yi ñu téye ca Maroc, li mu ci wax mooy mbir yeeg fi ñu toll jamono ji diplomatie moo ko mën a régler. Vox Populi bi ne na président bu CAF bi quatrième mi-temps bu final bi la doon football si Ndakaaru. En attendant ñuy xam lu tas di dogal ci dogalu CAF bi, Motsepe diplomatie la woote. La Sénégal nañu dafa ñëw ba Sénégal jënd glace. Source Wa nañu wax fi dara lu leer, boole ceeg nag dëgg bal bi di football séduction. Wax na banaan Sénégal dem final ci Coupe du monde bi di ñëw, bu amee dana doon lu may neex. Lise ko nañu Patrice Motsepe dafa ngarale ci ñaari siège ci la toog. Ñu seen ko ci xët mu njëkk L'Observateur, moom Patrice Motsepe moom ak président de la République Bassirou Diomaye Faye ñuy joxante loxo. Journal bi nañu démb la woon ci audience bu ko njiitu réew mi dalaloon ca palais de la République. La ñu waxtaane, L'Observateur xëy na dañu ko waxaat ba dañu wax kàddu yu rafet yi fa président bu CAF seedeel magistrat Ousmane Kane ci kanamu président Faye. Maïmouna Ndour Faye moo nekk ci kanamu journal L'As, muy njiital 7TV, bokkit ci kuréel gi ñu naan CDEPS, di Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse. Journal bi dellu soit ak ñun ci conférence de presse bi ñu doon def démb ñoom waa CDEPS ngir di wax ci état bu Sénégal, rawatina Alioune Sall ak waa këram di waa ministère communication, ni ñu doxalee ci aide à la presse bi dara ci baaxul, dara ci jaarul yoon, ba tax dañu ko yóbbu ca yoon. Point actu nañu ci OFNAC ak ci tribunal yi fa la waa CDEPS jëmee dossier bi. Li tax ba ñu ne dañuy dem OFNAC, yéenekaay bi nee nañu mooy waa CDEPS nee nañ kii di Alioune Sall dafa def détournement de fonds. Rewmi Quotidien dañu xamal ne bu weesoo plainte bi koy yoot, moom ministre communication Alioune Sall jëlaat na beneen jël, ndax loi bi ñu fi wote woon bu yàggul ngir dindee ci réew mi CNRA teg fi CNRM, député yu bokk ci Takk Wallu àndoon ak yeneeni député non inscrit dem clamé ji fii ci Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel jox na leen dëgg ba bari yu mu dindee ca loi ba, ndax dafa gis ne jaarul ci yoon. Loi bi so CNRM bu doon jaan la, Vox Populi nee nañu Conseil constitutionnel rocc na dangar ji. Tribune nañu muy beneen jël bu ministre communication Alioune Sall daanooti. Ñu daanu ji ci xët mu njëkk Libération, xooli fa waa ji police bu Golf daaneel ak tuumay pédophilie, harcèlement sur mineur, tentative viol ak acte contre nature. Waa ji Abdou Sow lu tudd, 50 at la am. Yéenekaay bi nañu dafa mas a daje benn bés ci BRT bi ak benn xale bu góor buy def classe troisième, ba jël numéro am ne ko da koy al ay livre, jox ko rendez-vous këram. Xale bi xam li waa ji bëgg, tax mu dem boole ko waa police. Waa police ànd ak booy bi, ñu tegal waa ji piège, yoxal ko ba noppi topp ci ginnaawam. Yéenekaay bi nee ñu bi police yi di dugg ci néeg waa ji, ñoo ngi fekk waa ji mu yore lubrifiant di bëgg a sàkku xale bi. Xalaas.
DSL bi teewar marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
30 simili yu toftal juróom-benn, 36 simili moo toftalu ci benn waxtu. Mbokk yi, ñu yegg si ci Gis-gis ak RFM, waxtaan gi ci jëm ci grève yenn ci transporteurs yi, rawatina pexe wala boog saafara yi ñu war a teg ngir jox transport gëddam. Ñu ngi ci ligne beeg Biram Mbodj, Birane Mbodj. Monsieur Mbodj, ñu ngi lay nuyu, monsieur Mbodj.
Ñu ngi lay fay nuyu di la ziar, Mamadou Birane Mbodj.
Waaw, Mamadou Birane Mbodj, jërëjëf Mbodj, expert en transport nga. Ñu ngi it ci ligne bi ak Ibrahima Ndongo. Monsieur Ndongo, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Barthélémy.
Jërëjëf Ndongo, yow dootoo ko ñuy présenté ci antenne bi, expert en transport di ak it ci sécurité routière. Jërëjëf. Président de la République démb ci ndajem conseil des ministres dafa joxe ay instructions, rawatina ñu fexe gën a dooleel dialogue social bi diggante nguur geek acteur transport routier yi, waaye it ñu fexe appliquer recommandation yi tukkee woon ca waxtaan wu yaatu ya ñu defoon jëm ci transport, maanaam états généraux des transports. Càkkuteef googu nag yéemook transporteurs yi di grève jamono ji. Monsieur Mbodj, lan nga yaakaar ne président wala boog autorités yi war nañ ko taxawee ngir saafara mbir mi, ak it ban jàngat nga def ci recommandation yi nga xamante ni njiit réew mi def na ko?
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal ci thème bu am solo bi. Di wax ne rek dafa jot, wax dëgg Yàlla, li nga xamante ne mooy matuwaay ak décision yu majeure yi ñu war a jël ci wàllum transport, ñu daal di ko amal, maanaam jëmmal ko. Depuis 2024 def nañu assise transport boobu ba léegi, gis nañ ne ñu ci appliqué néew na lool par rapport ak li nga xamante ne jàppoon nañ ko fa. Kon président bu demee ba addu ci.
Loolu lu muy wane rek mooy jot na mbir mi ngi daal di ko baral. Kon ci loolu transporteurs yi ñoom itamit nañu xam ne secteur bi nga xam ne ci la ñu nekk, responsabilité daf ci engagé wu, ndaxte ay doomu aadama ñoo ciy faatu. Lépp problème sécurité routière la. Boo xoolee ay bakkan yu bëri rot nañ ci, boo ko xaymaa dina toll 2 ba 3 bakkan ñooy rot bés bu nekk ci wàllum accident yi. Mu nekk lu jéggi dayo. Kon état dafa am responsabilité ci li ñu mel, mu daal di wax ne war nañoo toog càmbaraat, xool oto yi di daw, visite technique yi mu jaar yoon, ñu renouveler parc bi, ñu fexe ba li nga xamante ne moom mooy gare routière yi ñu def ko aux normes. Loolu yëpp mu nekk ay matuwaay yu mag yoo xamante ne war nañ koo jël. Code de la route bi ñu xoolaat ko, def gën a baral wala gën a teg yoon li nga xamante ne moom mooy les contrôles routiers ak lu mel ni vidéo surveillance, vidéo verbalisation. Yooyu yëpp daal ay matuwaay la yoo xamante ne dafa laaj ñu jëmmal ko bu ñu bëggee suñu transport jëm kanam. Buñ ko deful, dañuy yàgg dellu ginnaaw. Kon loolu man dama jàpp ne lu rafet la, waaye nag nañ ko def ci waxtaan, daal di ko def mu nekk loo xamante ne ndànk-ndànk la, dañuy dox jëm ci. Bañ koo forcer, ndaxte jàngoro bi dafa yàgg.
Waaw, daa mel ni moom ci boppam sax dafa mel ni wax na ko bi muy wax naan application inclusive, maanaam boole ci ñëpp.
Waaw, loolu la. Application bi boo ko bëggee def, comme da nga kaa fekk ak ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci transport, ñii ay chauffeur lañu, ñii ay usager lañu, am na ay sociétés privées yu bëri yu ci nekk. État bi sax mu ngi ci transport bi. Kon dafa laaj bu ñu jël matuwaay yooyu, décision yooyu, ñooñu dañoo war a toog te daal di waxtaan, xool naka lañ koy tegee benn par benn ba nga xamante ne yëpp dina mën a yemb. Buñ ko deful rek dafay andi ay jafe-jafe. Te yaakaar naa ne tamit autorités yi ci yoon boobu la ñu nekk.
D'accord Mbodj. Ibrahima Ndongo, yow yàgg nga ci wax, yàgg ngay wax ci transport bi, daanaka ñëpp ci lañ la xamee. Mais problème mu transport bi de façon globale, yow nan nga ko gisee? Lan ak lan la exactement ak it luñ ci war a def?
Jërëjëf Barthélémy. Transport li ci nekk mooy ci Sénégal ni mu nekkee nii. Pëccëxoo la bu méttee méttee métti. Pëccëxoo bu méttee métti. Ki ci gën a loru mooy nag ki nga xamante ne mooy passager bi fay paasam, war a dem ci jàmm ak salaam. Dégg nga, te amul sécurité, amul confort, amul régularité.
Ñoom kay passager yi bari na ci ñoom yoo xam ne yoon wi tumuranke la ba yegg.
Mu noonu ba pare ñoo gën a dee ci kaw tali bi nag. Fu benn chauffeur deewee ci kaw tali, ñàkk bakkanam ci kaw tali bi, dégg nga, lépp 100 nit passager yi fayoon seen paas ñàkk nañ seen bakkan. Donc loolu te ñoom kenn kaasaru leen, kenn taxawu leen, te loolu moo nekkul yoon. Ndax le transport, encore une fois, état moo ko moom. État dafa joxe ay agrément pour les transporteurs, ndax c'est un service public bu mu délégué. Ñu ngi mel comme le contrôle routier. Contrôle routier de ministère des transports moo ko moom, mais daf ko délégué police et gendarmerie, dafa leen ko délégué rek de. Donc léegi bu ko defee ci biir loolu, état war a nekk tamit en même temps régulateur. État am na droit nekk transporteur parce que le transport dafa am côté yoo xam ne dafa déficitaire. Ndax bu fekkente ni am na heure yoo xamante ni ñiy def transport public te war a am bénéfice mën ñoo daw heure yooyu, état bi dafa war a am système yoo xamante ne dafay continuer, mooy comme ay Dakar Dem Dikk, ay BRT, TER, ñooñu fees dem feesul dem, am client dem amul client dem. Mais tey jii bu ñu gisee li xew, pëccëxoo bi mooy ñi nga xamante ne indi grève bi, ñoom bu ñu fekkoonte ne dañoo leb xaalis ci banque yi, yor ñu ay oto yu xant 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 yu dee, di ko recycler, di ko dugalaat ci biir circulation, duñu réformer dara. Bu fekkoon
C'est vrai que modernisation parc automobile yàgg nañ ko wax, mais ci modernisation boobu lan moo ci war a doon taxawaayu état bi? Est-ce que dañ ko war a bàyyi ak transporteurs yi wala bokk état bi am na ci part de responsabilité?
Le transport ci boppam, bu ko privé di jël, dafa mel nekk si dégg nga ku ubbi sa boutique di jaay. Donc yow yaa war a dem mu rentable, nga dem ci banque di leb di defar, da nga di continuer. Mais li ñu nekkee nii actuellement mooy état bi dafa joxe ay délégation, mooy ay agrément nit ñoo xamante ni oto yi ñu yor ñu ngi daw depuis 40 ans te dégg nga renouvelé wuñ ko, parce que li ñuy wax renforcement de parc moo fi am, renforcement, mais amul réforme technique, amul réforme technique, amul réforme administrative. Te tant que loolu amul, c'est-à-dire que oto yi dañuy ñëw di dolli quoi ci oto yi màgget fi nekkoon, te loolu moo fi nekk actuellement.
Mais yooyu yëpp waxtaanee woon nañ ko ci états généraux yi, non?
Waxtaanee nañ ko, mais état warul rey ses opérateurs, ndax état lu mu bari bari xaalis te la gën a soxlaa xaalis ndax pour mën a doxal ay li mu war a doxal.
Mais dafa nekk loo xamante ni aujourd'hui dafa am ay dominant, mooy dafa am ñoo xamante ni groupe de personnes lañ ñoo yor transport public bi. Ñooñu nag fi nekk nii, bu fekkente ni dañ ko bëgg a bloqué, da day sooxe. Moo tax état bi dafa war def wàññi dominant yooyu, mooy fexe ba transport bi ñu démocratiser ko, dégg nga, ba nit ku nekk boo bëggee dem, waxtu woo bëggee dem, dégg nga, ak xaalis bi nga am, nga mën a choisir moyen de transport bi nga xamante ni moom nga bëgg pour jaar ci pour dem si yoon. Tey jii bu saxaar bi doon daw diggante Tambacounda ak Dakar, diggante Touba ak Dakar, diggante Saint-Louis ak Dakar, Yàlla xam na ni kon grève bi du demee nii. Te boo demoon gare routière, gare ferroviaire bu nekk Ndar, bureau chef de gare ba, loo soxla ci légume, ci légume laa la wax de, boo duggee ci biir bureau chef de gare bi ñu jaay la ko.
D'accord, Ibrahima Ndongo, maa ngi ñëw ci yow léegi. Biram, monsieur Mbodj, lan nga yaakaar ne loolu la ñu war a def ci jëm ci li nga xamante ni mooy dem ci renouvellement parc bi? Parce que bañ koy wax yàgg na, mais dafa mel ni daal Ibrahima Ndongo mu ngi koy wax sànq, renforcement de parc moo am mais pas renouvellement.
Waaw, dama ci ànd ak moom, effectivement renforcement de parc moo am, parce que renouvellement bu ñu koy wax mooy oto yi nga xamante ne waratuñu daw, ñu génnee leen ci circuit bi, remplacer leen ak yeneen i oto. Waaye transport bi nu mu bindoo, ki nga xam ne mooy investir ci transport dafa war a amal lu ñuy wax business plan. Business plan bi boo ko amalee, nga ne oto bi war naa daw nangami at, bu dawee lu toll noonu dinaa mën a def retour sur investissement, maanaam la ma ci dugaloon ci xaalis delloowaat na ma ko, jot naa ko ba am ci sa bénéfice. Waaye nag ci xaalis boobu nga xamante ne encaissé nga ko, nga ne damay réserver montant wu nangam pour mën a jëndaat ay oto. Loolu mooy li nga xamante noonu la société di doxee. Waaye nag bu fekkee da nga nekk secteur boo xamante ne mbir mi lu mu jur yow da nga koy lekk wala yaa ngi koy dugal feneen, doo renouveler mukk sa parc, mais parc bi nii lay mujj mel. Ay oto yoo xamante ne wax dëgg Yàlla waratuñu daw, ñu ngi continuer di daw. Ñuy théoriser ay renouvellement de parc, waaye bu ñu fàttee ne renouvellement de parc privé bi nga xamante ne moom moo dugg ci transport moom la war, du état bi. Maanaam du état bi mooy ñëw di jënd ay oto yu bees di ko séddale, mënta nekk. Loolu privé bi nga xam ne moom moo dugg ci transport engagé wu ci moom la war. État kay mën na kaa yombalal. État mën na kaa
Foofu laa bëggoon jëm, parce que état bi aussi mën na leen accompagner pour ñu am yenn facilités yi.
Je sais que état bi mu ngi koy def déjà. Mun nañoo wax ne war na kaa yokk, mais mu ngi koy def. État bi dal moom devoir am mooy accompagner leen, mooy encadrer leen, mooy former leen, dimbali leen ba ñuy am ay partenaires yoo xamante ne ñoom mën nañoo fexe ba di dugal ci réew mi ay oto yoo xamante ne ay oto yu jaar yoon lañ, waaye mu bañ a nekk renforcement de parc, mais mu nekk plutôt renouvellement. Maanaam oto yi warta daw ñu daal di ko génnee. Te boo xoolee coowu grève bi bokk na ci bi état bi jëlee décision wax ne oto yi nekk tey jii di daw, li ñu tuddee léeg-léeg Cheikh Chérif, tey amaana ñu am ñoom seen agrément transport di daw. Oto yooyu toog état bi toog càmbaraat leen, xool est-ce que dëgg-dëgg war nañoo daw. Kan moo ci nekk yoon, kan moo ci nekkul ci yoon. Loolu buñ ko deful, mais jéye day daal continuer. Boo xoolee problème mu grève bi yëpp loolu la. Loolu mooy point bi ci gën a rëy. Te loolu nag comme état bi ne woon oto yëpp dañu ñëw Dakar ñu daal di leen defal contrôle, ñu gis ne loolu ay jafe-jafe lay andi, ñu daal di jël décision wu génnee benn banc mobile boo xamante ne bu ñëwee moom mooy wër ci région yi pour contrôler oto yooyu. Loolu dafa nekk loo xam ne solution la. Kon gis naa ne transporteurs yi waroon nañu gis ne état bi mu ngi def ay effort, kon ñoom itamit ñu jël seen grève teg ko ci suuf. Xam ne entreprise la ñu yor, chauffeur yooyu amatuñu tey lu ñu lekk ak lu ñu naan, ñoom ñoo ci doon liggéey, ñoo doon dawal oto yi. Transporteurs yi yërëm askan bi nga xamante ne ci ñoom ci lii la ñu yaakaaroon pour def seen ay déplacement, seen ay activité économique, ndaxte grève ndóol dong lay yokk ci réew, waaye amul benn njëriñ. Ñu ngi perte lu tolloog 10 ba 30 milliards la ñu perdre par semaine. Ñu ngi dafa mel ni bàyyiwuñ ci xel. Ma ne la 10 ba 30 milliards dañ koy perdre par semaine ci grève.
Par semaine ci grève. Jërëjëf Birane Mamadou Birane Ndongo, expert en transport. Ibrahima Mbodj plutôt. Ibrahima Ndongo, ma jeexal ak yow. Ñu ngi wax autorités yi, di wax transporteurs yi, chauffeur bi ci boppam miy toog ci fii la ci volant, lan moo ci responsabilité?
Waaw, loolu dafay nekk loo xamante ne lu simple la, ndax dañuy wax ni le conducteur est celui qui est placé derrière un véhicule et qui en assure la parfaite maîtrise et dont la conduite peut avoir des conséquences pénales et civiles. Ma nga baal ma ma ko waxee ci français ndax ci wolof fi mu nekk. Nga jégal, maa ngi ci jégalu. Mais ci loolu boo ko doon tënk tey jii mooy conducteur bi yor oto bi, mooy chauffeur, moom moo yor sañ-sañ ci oto bi, Te lépp lu oto lu muy dawal mën na ko indi ñu jàpp ko wala ñu yóbbu ko kaso. Wala mu fay contravention. Képp ku ñu fekk nga toog ci place conducteur amee sa droit laaj le permis de conduire. Waaw, donc kooku nag moo nekk le personnage central. Aujourd'hui ñu ngi wax dëgg ni ñoom amuñu ay contrat, mais contrat nañ wax tey jii ñi nga xamante ne ñoo seen patron, ñu yor syndicat yi, est-ce que ñoo war a def contrat yi wala déet? Est-ce que ñu ngi koy def? Ñaareel bi mooy du fekkente ne par exemple dama fa yow Barthélémy da nga yor sa oto, jox ma ko man, sant ma sas ma. Ni ma tant par semaine wala tant par jour, mais nekkutuma employé man léegi, da nga maa luy oto bi may liggéey di la fay location. Nekkutuma chauffeur, amee loo ma dara, amee loo ma sax salaire, kooku moom c'est clair. Donc conducteurs yi, li xew ci kaw transport bi lépp dem ci seen kaw lay këpp. Moo xam dem nga fanaan àll beeg fanaan ci gare routière yi ba pare, ñoom ñoo nekk ñoo fal ñu yor gare routière yi. Te dégg nga, gare routière boo mën di dem ci Sénégal, benn nekku ci aux normes. Arrêté deux roues yi nga gis nii, amul bu dul gendarmerie ak police, amul benn deux roues au Sénégal bu nekk en règle. Amul, amul, amul. Dégg nga, bu dee gare routière, li arrêté bi wax, amul benn gare routière u nekk au Sénégal, muy boo maraîcher mooy yëpp a ci yem, amul ci benn boo xamante ne remplir les conditions. Ay textes dañ koy jël, dañuy jël ay arrêté, di jël ay mesures, mais mesures yoo xamante ni tailleur bu ñu ko jox bu koy jël du ñaw mukk, du ñaw. Ndax fi ni dañuy nekk di toujours di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, consensus du ñu ba ci kanam ñu nga dégg ni waaw, non respect des accords signés. Mais fu ñu jëm ñu avancé. Donc il faut que ñu xam ne Sénégal ñoo ko bokk te mën ñu ko séddoo. Dégg nga, il faut qu'on soit raisonnable. Li ki Mbodj wax dëgg la. Ku nekk ku dem di dugg ci transport, da ngay am business plan, am un corps d'actionnariat du moins, dégg nga. Léegi ana Alaaji Njaga Njaay amoon na ay téeméeri téeméeri oto bi mu génne àdduna ak léegi, Yàlla na ko Yàlla jéggal ak morom ñëpp. Mais da ngaa gis ci benn oto boo xamante ne ngay gis ci buntu bi bind fa Alaaji Njaga Njaay. C'est-à-dire entreprise mënul ànd ak bakkanu borom, mënul nekk. Il faut créer des sociétés viables. Lobat Fall la ko jiitu woon, am na ñaata téeméeri oto la amoon? Est-ce que tey gis nga benn oto ba nga xamante bind nañ ci Lobat Fall? Mais bu fekkente ni transparence amul, bu fekkente ni état bi bu la accompagner du mën a xam yow, dégg nga, amuloo comptabilité, amuloo dara, amuloo quitus fiscal, mais xamul ñaata ngay am, mais dans le là comme ça, naka la la état mën a wóoloo di la garantir? Mënul nekk.
Maanaam daal il faut que ñu structuré wu, gën a organiser wu aussi pour bu ñu bëggee nguur gi jàppale leen.
Bu ko defee yow mii, bu la neex nga jënd actionnaire ci BRT wala ci Dakar Dem Dikk wala ci société AFTU, nekk journaliste, bu at mi jeexee nga dem jël say droit. Mu ngi noonu. Bu la neexee tam nga dem di bay, jënd ay action ci société de transport yi, di bay, du la yàqal dara. Bu at mi jotee ñu ne temps la, yow doo réparé, doo def la. Mais loolu li muy indi mooy le fait que dañuy booleen oto yi, dañu nekk da nga en mutualisé, dañuy mutualisé mooy créer ay sociétés yu réel. Mais du question ni ko AFTU yi defee, nga xamante ni bu bëccëgee AFTU la, bu guddee fa xar mu nekk del ci géttu borom.
D'accord, jërëjëf Ibrahima Ndongo, expert en transport ak sécurité routière. Gërëm it monsieur Mbodj Mamadou Birane, expert en transport moom itam. Mbokk yi, sant nañ leen bu baax ci teewlu bi. Mu nekkoon gis-gis, ponk bu mujj ci xibaar yi. Ci kaddu gi Barthélémy Ngom la woon. Gërëm Ablaye Diop ci machine bi, Fatou Kiné Diop tij ci digital bi, Alaaji Ndiogu Diène mi jàpp ci xibaar yi. Jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.